Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati sayaatini wa auzu bika rabbi an yahdurun. Qaala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, te lim bëgg a liggéeyal Cheikhul Khadim ci liggéey Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasul yëpp, Yàlla àggalee ko ko te may ko ak wér ak kàttan. Di nuyu kilifa ak barab bii muy as Cheikh Ahmadou Bamba moom Cheikh Saliou Mbacké, nga xam ne dimanche ji ñu weesu tombeek 18 fan demoon naa am lu ma ko war a yëgal ci daara ju ñuy wax Taysiir, ba gis naa ko. Di nuyu kilifa ak barab bi muy a Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké mi nga xam ne moo dëkk fii, moo nuy jiite bisub it bu ne. Di ko nuyu, di ko siyaare, di siyaare sama kilifa gi nga xam ne mooy Serigne Cheikh Massamba Mbacké, xalifa Serigne Abdou Salam Mbacké moom Cheikh Massamba, nga xam ne maa ngi moom mii di wax rek, ñun ñaar ñooy ñaari leeri Cheikh Massamba Mbacké yu dëkk ci Jànnatul Mahwa, mu fi jullee bisub it yeeg yëpp. Di nuyu sëñ Modou An mi ak ñi ma àndal, sëñ Xule ak sëñ Modou Fati Xari ak sëñ Fallou. Xanaa liñ ciy tënk rek mooy comme dafa guddee, di ñaan rek li nu Yàlla waxoon rek: wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, na ngeen ànd yéen ci sama buum gi te bañ a tàqali ko. Mu mel ni jullit ñi léegi nag dañoo dem ca, dañoo bàyyi bi hablillahi jamii'an, ñoom rek fas yéene nekk ci wala tafarraqu, muy dëkkee tàggalikoo rek, am xewal ak lépp te duñu jariñ lu dul ak féewaloo rek. Dal na leen ci weer wii ñu nekk, ndax réew ma nga xam ne lislaam rek moo ko yor, ñu koy wax Iran, di masa bañ li nga xam ne ak Israël, mbirum noon yi ak pexe yéefar yi, rey nañ sëñ ba, rey soxnaam, rey doomam ju jigéen, rey ab sëtam. Mujtaba mi ko war a remplacer mi ngi nii hôpital la ne, te Mujtaba moomu am na mag, am na ñaar rakk, ba Cheikh Mouhamadou Mountakha defaloon na ko bis buñ ko doon ñaanal fii. Kon nag Yàlla na nu gën a dellu ci wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, te bañ a dëkk ci wala tafarraqu, ndax néew doole jullit ñi rek ak seenu ñàkk ànd ak dellu ci wax Yàlla ji rek moo nu andil néew doole gii gépp. Ñuy nuyu Cheikh Mouhamadou Fadilu Mbacke di suñu sëriñ, xalifa sëriñ Modou Fati Xari ak sëriñ Basiru Mbacke, di ñaanal sëriñ Massamba Mbacke, sëriñ Modou Fati Xari ak sëriñ Abdoul Ahad, ñoom ñaar ñu denc ca pénc ma, Yàlla yokk seeni leer, ak soxna Fati Matar ak soxna Njóoba ak soxna Maam Fati. Di ñaan rek Yàlla def jàmm ak xéwal ci jullit ñi, ñu jublu Yàlla may nu nawet bu barkeel ak nawet bu barkeel bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha lool. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.